Xel mu dal mi mu am ci ñun. Ak wéttaliku biir ak biti gi mu am ci ñun. Nee na loolu Sëñ Tuubaa rek la koy seet. Kon nan bokk sant rek. Te lu nu weesu nan ko xeeb ci li nu jëm. Fas yéene sax dàkk nag ba ci kanam rek. Jërëjëf Mbacke, jërëjëf. Nee na loolu rek, buñ taxaw buñ gestu. Nee na gàllankoor yi bari na lool nag. Waaye loolu nag dëggu gi nu dëggu ci Sëñ Tuubaa mën nañ caa musal. Waaye gàllankoor yi bari na lool te Iblis moo ci jiitu. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Nanu am xel mu dal bu baax a baax te xam ne gàllankoor yi li muy bari bari, dëggu gi sëriñ bi dëggu ci noonu, gàllankoor du mën a am benn bunt ci noonu. Te waxtu bu nekk rek dañuy gën a sopp sëriñ bi, di gën a dëggu ci ñun, ñuy gën di dëggal di wéy. Suñu lépp ñu jeexal ko ci moom. Gën a sant bu